الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, ëskey Serigne Touba, cey Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, bokki Sénégal yépp, noo ngi leen di nuyu. Kenn ku ci nekk fa nga nekk, noo ngi lay fekk di la nuyu, di la baalu àq, di ñaan Yàlla sunu borom, kenn ku ci nekk la dox sa digg sa borom, sunu borom jéggal la ko. Di sant Yàlla ci xéewal yu bari yi mu nu defal te nu di ko dund saa su nekk, te bi ci gën ëpp ci njariñ mooy boole gi mu nu booleeg Serigne Touba. Nun ñi sukk jébbal suñu bopp Serigne Touba, jëmmi Yàlla tax. Ginnaaw loolu, Yàlla ci coobareem rek lay def, ci lay defee. Yafaalu maa yashaa, faalun li maa yurid, mooy lu ko neex def. Noo ngi ñaan nag yooyu koy neex, Yàlla na ci Yàlla boole yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha, may ko wér, taw féexal ko ba ay yéeneem ak liñ ko yéene ci toolub lislaam bii mu nekk, ñu dénk ko Serigne Touba, mu di ci liggéeyal Serigne Touba ngir jëmmi Yàlla ji. Sunu borom defal ko ci tawfiiqi xaaliqina, mu daje ci tawfiiqi sunu borom, te lépp nu di ko ànd ak moom, te daje ci ngërëmul sëriñ bi. Noo ngi nuyu nag, wax ji mi ngi jëm ci bokki taalib yi nu bokkal yaakaar Serigne Touba yépp, àdduna ak alaxira, jëm ci képp koo xam ne noo bokk laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, waaye jëm ci képp koo xam ne noo bokk dëkk ci réew mii muy Sénégal. Li ko waral nag mooy xam ngeen ko, miin ngeen ko. Bu jamono tolloo fenn fi rek, bu nu waree jàpp ni war na noo laay biir suñu bopp, laay biir bokk yépp, danañ yëkkati suñu kàddu. Tey nag réew mi fi mu toll duñ ci nekk di ci delluwaat, ndax kenn ku ne xamal nga ko sa bopp. Li ma ciy wax kay mooy wax ji nga xam ni tàmbali nañ ko ci jamono yii, wax yi nga xam ni yëkkati ko na ci jamono yii jëm ci wàllu yëngu-yëngu àdduna ak yorinu réew, muy politique. Tey nag liñ ci jëkk bëgg a tàmbalee wax mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu baree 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 bari ba ci lenn ci bokki taalibe yi ñi ngi def ay baat bi mën nga koo tuddee sax mel ni kuy interpellé, di wax ni Serigne Mountakha daa war a wax, daa war a wax, daa war a wax, daa war a wax. Waaye Serigne Mountakha, ñun ñëpp bokk nañ xam ni waxoon na fii ni adduna moom jàng na ko ba xam ko, dara ump ko ci, waaye léppam dafa wëlbatiku moom jublu ci sëriñ bi. Li ma bëgg a wax mooy kon sëriñ bi du sëriñ boo xam ni ump la na doxalinu àdduna wala mu réere àdduna, ku ko xam la, te band baa ngi fi. Ndax tey jii rek ci albayaan bi ñu def ci Saxum Touba, teg nañ ci waxtaan wu nu defoon di wax ni kan mooy Sëriñ Muntaxa. Tey jii ku ko xool mën nga ko gis. 2018 lañ ko defoon, mooy ba mu waxee waxam joojee.
Di wax ni man bëgg noo wax boppam. Bande boobu mi ngi ci Saxum Touba, ku ko xool di nga gis lépp ak jàngat yan ci defoon. Léegi nag li waral wax ji lépp mooy dañoo wax ni Ousmane Sonko dafa wax ni toog na ay weer munta gis kilifay diine yi. Loolu nag bi mu ko waxee, am na ñu ko déggee nenn ni, am ñu ko déggee neneen, am ñu koy déggee wala ñu yëkkati ci kàddu, xëy na jàppe ni moom ñàkk a ñëw gi mu ñàkk a ñëw ci sëriñ bi, wala ñàkk gi mu dañ sëriñ bi ci la bokk ci ñi mu wax Cheikh Mountakha ci la bokk. Ñàkk gu loolu ñàkk mën a am nag, loolu ñenn ñi jàpp ni waxam joojee kon xëy na sëñ Mountakha la ci jublu. Det loolu nag wax dëgg Yàlla ci nit ku honnête wala nit kuy xalaat te dëkk Sénégal gii, bu nee toog naa ay weer mënuma egsi ci sëriñ bi wala beneen sëriñ, bu dee fii kenn ku ne daa war a xam ni jëmmi Cheikh Mountakha tax lu muy wax. Xëy na yoon wa mu jaar ngir egsi ci sëriñ bi, te loola it du ñëpp ñu nekk ci sëriñ bi, du ña fa nekk ñëpp. Loolu ca jamono yoonu murit ba mu sosoo ba léegi mi ngi am. Bëgg a dem ci xalif général wala ci kilifa, ay gàllankoor am ca. Jëkkewul ci Ousmane Sonko te du ci mujjee itam. Kon bu waxee loolu, bu ñu moomalee wax ji wax ni maanaam moom dafa mel ni sëñ bi dafa doxali diggante dara moom ba munta ñëw. Ay waxam kon jëmul ci sëñ Mountakha. Loolu ku nekk ku honnête rek war nga xam ne fa muy jaar ba egg ci moom, benn benn ca ña muy jaar, loolu xëy na fa lay waxee, te bisa ngi ñëw du ñàkk dina ko leeral. Loolu gisuñu ko, waxuñu ko, waaye lii moom ku honnête di nga xam ni wax ji jëmul ci sëriñ bi. Lay dox diggam ak sëriñ bi moo tax muy wax. Yaakaar naa ne te am xelam ak maturité am weesu na fu muy toogee di wax naan jéem naa nangami yoon dem ci sëñ bi te mënuma koo am, di ci te muy wax joo xam ni nekkul loo xam ne dund na ko. Loolu wax dëgg Yàlla ku nit ko honnête wala ngay xalaat xam nga loolu mënut a nekk. Ba tax na nag ci sunu wax, ci sunu xalaat, ñu ngi koy jàngate, jërul woon ëcc, jërul woon xëcc, jërul woon yenn wax yi. Loolu yëpp ndax la mu jur mooy buñ ci waxee dara jàppee ko noonu, ñeneen danañ tontu muy wax ji dul jeex mukk. Mu dem ba léegi li nga xam ne politico politique la rek, dem ba bëgg a dugg ci biir yoon wi nag di tarxis loo ñu bari, muy doon politico religieux. Mel ni yoon wi moom mooy sujet bi tax nit ñuy wax fi mu toll nii, te déedéet, mbir mi feneen la. Kon dana war a sàmmonte, ku nekk mën ngaa am xel bu rafet, yéene ju rafet, bëgg a wax, xëy na war a wax, waaye nga xool bala ngaa wax di communiquer ni ngay communiquer ak li ngay wax. Dinaa ci wax rek ba ci biir yoon wi am na ñu ci wax ñoo xam ne tarxis nañ ci mbirum lii may wax. Di tudd sëñ Muntaxa, tudd di wax ba egg ci naan bu fekkee moo ci dugaloon boppam wala dañ ko cee dugal wala waaye ak njabootam ko ci dugal. Loolu nit ku am maturité wala nga mat li nga doon war ngaa weesu foofu. Ak loo man mën a am na baat yoo xam boo ko waxee mënatoo taxaw fenn bay analyser ñuy jàpp ni yow mii am nga maturité. Ndax lu toll ni sëñ Muntaxa booy wax ba egg ci naan bu fekkee moo ci dugaloon boppam, baat boobu, benn baat boobu rek, ki ngay wax mooy kan ak li mu représenté, maanaam forme bi lañ wax, xeet wi nga ko waxee, rawatina ngay koo xam ni danañ xalaat ni yow mii di nga wax ñu di la déglu wala ci yoon wi nga. Loolu yaakaar naa ni dara mënu ko gën a joonu. Baat bi yarawul duy teggin. Nu jàll. Li ci des mooy sëñ bi bu waree wax, sëñ bi ni ñu koy waxee ci waxtaan ci nit ñi ci jargon yi, institution la. Waaw, sëñ bi dafa am lu mu Tooge am lu mu jëmmal. Man mii nag wala keneen ku mën a doon, xëy na nit mën naa jóge fee di wax naan, di wax naan lii, di wax naan lii, waaye jëmmi Sëriñ Mountakha kàddu balaa yëkkatiku, loolu ku nekk la nga ciy séntu mooy lu officiel. Kon lan moo waroon a am? Ñi naan sëñ bi daa war a wax, ñenn ñi ay imam lañ, ñenn ñi ay chroniqueur religieux lañ, ay nit yi diine lañ ñuy wax ci internet bi, ñenn ñi ay citoyen simple lañ, ñenn ñi ay dignitaire lañ. Ñu baree bare ku ne naan sëñ bi daa wax, sëñ bi daa wax, sëñ bi daa wax. Waaye sëñ bi mën naa am lii xew, dana am lu mu ci karfate, lu mu ci xam ak évolution. Waaye dama ne ndax bu fekkee ne am na ay nit ñoo xam ne ñoo jege loola, ñoo koy dund ñoom, nañ ko defee woon bu jëkk, Yewwi Askan Wi jóge fañ jóge ñëw bu ci sëñ bi toog, mbir ma la ca xew xew ca, ñu dem ba mu am évolution, maanaam jóge na ci étape boobu dem na ci beneen étape bu gën a garaaw. Dama ni kon foofu mboolem ñuy wax naan sëñ bi daa war a wax, tàmbalee ko ci yoonu murit ba ci ay kilifa ci yoonu murit, bu ñu dajaloo woon tey dem ba ci sëriñ bi ci yoon wii, kilifa yu bari, ñett ba ñeent, xamal ko ni ko mbir mi kat fa mu nekkoon jóge na fa, egg na foo xam ne léegi garaaw na lool, nii ak nii ak nii la demee. Mën naa am bañ fa daata jóge sax sëñ bi wax, ndax loolu lu officiel lay doon. Waaye ndax da ngeen a bëgg doomi sëriñ bi wala kenn sëriñ bi wala ku ko jege wala keneen wax ak sëriñ bi rek ni ko ah mbir mi de Sénégal léegi fii la toll, nangam ak nangam, sëñ bi daal di jóg nag yëkkati kàddoom di wax ak Sénégal, ndax loolu nit yaram nit war yaram na maanaam ak sëñ bi, ndax moom dana da ngeen jàpp rek ku ko gën a jege tey bu ñëwoon rek ni ko nangam war naa tax sëñ Mountakha jóg prononcé wu officiellement ci loo xam ni bañ ko koy wax waxuñu ko officiellement. Te ñi loolu mooy méthode bi nga xam ne moom lañu waroon a utiliser. Imam yi wax lu tax juróomi imam jóguñu dem wala juróomi chroniqueur religieuse ci dëkk bi jóguñu àndandoo dem, ONG yi ku leen gën a jekk ci loolu, Forum Civil ku leen ci gën a jekk, parti politique yi ku leen ci gën a jekk. Bu boobaa nag bu noppee ñu xool ndax sëñ bi wax nañ ko li ñu koy wax, xam nañ ni médias yi relaté nañ ko, ay nit sàngam dem nañ fa wax nañ ko lii, ñu xool ba xam. Waaye dañoo bëgg daal sëñ bi na wax ci, na wax tey, na wax suba, na wax ngoon, lu ñu wax mu wax ci. Sëñ bi loolu yaakaar naa ne képp kuy raisonné xam nga loolu yéenul maanaam. Kon sëñ bi ñi ko ko war a wax ñëpp mat nañ juróomi bokkul, tàmbalee ci yoonu murit wii, diine ji, ONG yi, Forum Civil, parti politique yi, lu ci nekk mbooloo gi fi moo xam ne bu ñu dajaloo woon dem fekk ko fa mu nekk di ko mbir mi fa mu nekkoon jóge na fa, ëpp na loxo léegi, te fi mu jëm mën naa jur musiba. Lii nag mën noo toog te yëgaluñ la ko, moo tax ñun ñëpp nu ñëw. Loolee presse bi da koy daal di relaté, ndax booba yaakaar ngeen ni sëñ bi dana tontu wala du tontu, ndax dana wax wala du wax. Kon foofu la wax ji nekk. Waaye ku ne toog fa nga toog daa war a wax, na wax lu tax waxul. Yow miy wax rek, yow yaa ngi wax li ngay wax ci ngelaw li nga koy wax, ndax kilifa ak dayo bi mu yor te Yàlla jox ko ko, jot naa ni du noonu la ñuy waxee ak moom ngir mu wax. Dama ni même bu ko xamoon laa wax, dafa war a doon lu officiel, ñi koy dund ñëpp jógaat fa saase def nañ defoon, wala ñeneen ñoo xam ne ñi ngi sàkk mu wax ñu def noonu ñoom. Loolu moo jaadu. Léegi nag mu des ci mbirum wax nañ ko ci biir sëñ Xaadim Jóob. Sëñ Xaadim Jóob moom sëñ Muntaxa def na ci benn sortie wax ci, mais lii mu wax rek la firndeel, te loolu ñëpp seetaan nañ ko, mi ngi ci YouTube bi, ni jàpp na ni la tax Ousmane Sonko mënut a gis sëñ bi, wala la mu wax ni moom ay yoon ngi mënut a gis kilifa diine yi, bu ci sëñ bi bokkee te ci la bokk, kon daa jaar foo xam ne xëy na bokkut ak fu mel ni man. Loolu la wax, fu mel ni man, man wala ku mel ni man. Loolu la si Xaadim Jóob wax, te moog sëñ Muntaxa xanaa 50 at wala bokk ku ko gis-gis sëñ Muntaxa. Mu ne ndax am na ci kër gi, mu ne daf ne am na ñoo xam ne seen intérêt personnel dong la ñuy xool, bu jaaree ci ñoom loola mën naa bañ a antu. Lii waxuma ko, Sëñ Xaadim Jóob mii moom sëñ Muntaxa moo ko wax, te mu ngi ci YouTube bi, dem leen xool. Kon lii mu wax ni man jéem naa nangam sottiwul, nangam nangam weer loola, kon kii moom dëggal na ko. Ki nekk ci kër gi dëkk fa guddeeg bëccëg di daje sëñ bi, te moom boole ca nee na président bii fi nekk 2012 ba muy dem Poroxaan di seet sëñ bi, boobu opposant la, nee na moom la sëñ bi yebaloon mu teeru ko. Kon ñu doon wax naan lu tax fan la teg boppam ba bëgg a wéet ak sëñ bi, waaye sëñ bi nit ku nekk li ko Yàlla jox rek delloo ko ko. En tant que opposant, président bii fi nekk ba mu nekk opposant 2012, sëñ Xaadim Diop nee na moo ko teeru ca Poroxaan, yóbbu ko ci sëñ bi, ñu tatagal ko ni ñu tatagalee Ablaye Wade ca suba sa bu mu fa ñëwee. Ñoo yem luñ ne traité. Sëñ bi ni ko man kat Ablaye Wade dina fi ñëw, Macky Sall dina fi ñëw, waaye na nekk fi rek toog, ku ñëw ñu teral la ngir sëñ Tuubaa. Loolu ñëpp dégg na ko. Waaw, kon kii nag bi bu ñu eggee ba 2023, ndax loolee kee amoon kii da ko wër te mën a am. Man lii maa ko dund, muy loo xam ne maa koy wax fii.
Abdoulaye Wade bi mu nekkee opposant.
At mu njëkk bi wala ñaareel ma xamu man la ci. Ku xool vidéo ba ci RTS sax di ma gis ci cérémonie officielle ba. Ba mu ñëwee màggal si kër sëñ Saliou la nekk. Sëñ bi bi mu ñëwee moom ne yóbbu leen ko ci néeg bee, dalal ko, yóbbul ko café. Ñu yóbbu Abdoulaye Wade en tant que opposant, mu toog fa naan fa café, yàgg fa ba bi sëñ bi génn di dem ci cérémonie bi, nu topp ci ginnaawam, ñu woolu ko, mu war ko ñëw, ñu ànd ak moom topp ci moom. Lii bandu RTS bu leen ne xam nañ ko génne. Loolu man maa ko dund moom, kenn nettali ko. Kon nekk opposant ci mel benn waay bu doon wax naan wéetam ak sëñ bi daal xamul lu tax mu insisté bëgg a wéet ak sëñ bi. Sëñ bi am na ñoo xam ne sax duñu ay opposant, duñu egguñ seen martaba eggul foofu, te dañuy wéet ak kilifa gi. Ndax ku ne xam ne ñoom li ñuy xool mooy bani aadama la ñuy xool, doomu aadama, rawatina taalib bi, rawatina jullit bi. Kon kenn ku ne bu fekkee wéet ga dee lu Yàlla te war a am, loolu kenn warul ni diw daal nekkul lii moo tax warut wéet ak sëriñ bi. Loolu mooy li am, te am na koy théoriser loolu naan wéet gi mu bëgg a wéet ak sëriñ bi daal man jaaxal na ma, lu ko war a tiit naa ci sax. Jooju wax ju salte joo xam ne kenn xamul lan la. Te nee naa leen moom mii 2012 defal nañ ko teraanga ju toll noonu foofa. Kon li ci des nañ ko teg ci xel te xam ne réew mii ñun ñëpp noo ko bokk. Waaye nag mbir bu demee ba nga xam ne egg na foo xam ne ñoom seen bopp, moo xam opposition la, moo xam leneen la, nit ñi seen bopp ñoo dem ba màbb jóg ba mel ni kenn mënu leen a téye, kenn ku ne di prononcé wu naan dinaa def lii, dinaa def lii, jaral na ma lii. Loolu yaakaar naa ni ñiy wax ñëpp naan sëñ Muntaxa war naa wax, war na leen a jaral ñoom kuréel gu ñu mën a bokk juróom jóg ci dem ba ca sëñ bi xamal ko ni ko mbir mi situation bi gravité bi egg na fii. Toog nag ba xam ndax di nga déggati ko naan war naa wax but wax, waaye kenn deful loolu ba noppi guddeeg bëccëg ñu nekk fi wax ba internet bi boo ko xoolee wala yenn ñi def yenn déclaration yi, da ngay xam ni ñii nag am na ci ñiy wax ñoo xam ni dañoo denc merum démb ak mbañeelu démb ak lu ñu ëmboon ci seen xol bëgg ko wax mu jëm ci yoon bi. Waaw, du ça n'a rien à voir ak politique. Waaw, dañ ci ndax xam nga daan waxaale sa soxla. Waaw, da ciy am ñoo xam ne seeni wax dañ ciy feeñ a feeñ ba nga xam ne ñii waxatul mbiri politique ci Sénégal ak situation bu daan déedéet, yoonu murit la ñuy ciblé. Mais loolu wax leen ni leen ndànk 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 nañ dal ci suuf. Waaw, biraasu man barisani yu barisul mun tax bul bari zaman foofu duñ fi sori mukk, jërul sax son la sëñ Fallu waxoon rek, yoon wii yëngu yi ñu wax ko yëngu yi daa bari lool, mu ni ko bindal yëngu, mu bind yëngu, mu ni ko yëngu yëngu yokk rek, dara la du wàññi. Waaye nag nañ delloo war ma sëriñ bi, te ñi nga xam ne ñoo war a wax loolu wala di ko wax saa su nekk, ñoom nañ dajaloo ci seen biir dem seeti sëriñ bi fekk ko fa mu nekk, ni ko situation bi bu fekkoon 60 la toll, danger bi toll na ci 95% léegi. Nañ ko wax loolu, xamal ko li am lépp.
Même bu fekkoon ne xam na ko, am na ñoo xam ne mën nañoo wax sans mu nekk officiellement, mais sëñ Mountakha bu yëkkati kàddu, yaakaar naa ni képp ku nit ku honnête war ngaa xam ni am na loo xam ne war naa dikk ci moom ba noppi ak na muy dikkee ci moom. La ca des nag moom moo ko xam nu koy doxale, waaye war ma yi daal war naa dolliku. Bu ñu ko waxee ba noppi nag, bu ñu jeexalee lii, bu subaa ku mu neex nga waxaat leneen, waaye lii mooy li nekk, lii mooy li war a am. Kon nañ dellu si waat surtout ci yoon wi, balaa nit a wax nga analyser bu baax balaa tarxis di am. Li leen bëggoon a jot li bokk yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ak ñëpp. Sëñ Mountakha daal lii ma wax ci suba te mu ngi ci biir Saxum Touba ci YouTube bi, kan mooy Sëriñ Mountakha, loolu du moo tax du ma ci dellu si di wax naan lii ak lii lii fi situation bi toll rek foofu laa waxee. Waaw, ba ci yoon wii kilifa yi seen bopp am na ñoo xam ne bu ñu dajaloo tey, ku xam sëñ bi fi mu teg ñi nekk ci yoon wi yëpp, moo xam mbokk doomu Cheikh ku mu mën a doon, am na mbooloo yoo xam ne bu ñu jógoon foofu sëriñ bi kanam sëriñ bi sukk toog wax ko lañ koy wax, mën naa am sëñ bi, mën naa am laa wax sax, xaw ma nu muy doxalee, waaye mën naa am sax mu def déclaration fa saase. Waaye nag loolu lu ci am solo rek mooy li ma xam daal te wér ma li war a am laa wax, mooy loolu nit ay nit a war a jóg dem foofu sëñ bi toog wax ko, waxtaane ko moom, yëgal ko ko, wax ko benn par benn fi mu toll, fa mu yemoon ak fi mu toll ak li nit ñi tiit lépp. Loolu moo war a am. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istifaali bi furudin wa sunan. Sakartuhu liannahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.